Monsieur le procureur, xam nga man, je suis quelqu'un de très constant. Te njëlbeen ba yëf yi amee, monsieur le procureur, benn kàddu la ci am. Mooy ay feni neen la, ay kàcci neen la, complot la. On veut juste éliminer koo xamante ni sawaay, il suscite un espoir pour tout un peuple. Looloo taxoon ma xar ci suma tànku tubéy. Léeg-léeg lu nekk naa ko ci, lu nekk gis naa ko ci, lu nekk fexel nañ ma ko ci.
Te Yàlla.
Parce que ñun duñu fekk dëgg war ko jëmbal, màggal ko, di jël fen di ko màggal ak di ko jëmbal. Yarewuñ ñu noonu. Te góor gu nekk gor nga. Am na loo xamante ni kuy doomu aadama, waxuma la jullit, waxuma la lenn, mais il suffit que tu es un nit, waruloo seetaan yu mel nii. Te tout au début boobu laa amoon.
Dëgg la.
Bi yëf yi ak ñu toog ne cell, toog di seetaan ne yëfu xale la, du bouger, du dem fenn. Mais bi ñu gisee nag, ah, gouvernement du
Buñ gisee gouvernement bi rek, ñu ci indi ay sikki sàkk ak di ko waaw, waa kilifa, waaw, gaa ngi lay déglu. Waaw kili. Mi ngi ñëwaat léegi. Xam naa ne connexion bi fu gars yi nekk, xam nga ñoom foo leen fekk ñi ngi ci combat bi, ñi ngi du tooguñu seen kër yi. Donc xam naa il va bientôt revenir, mais danañ ko continuer, dañuy continuer, dina ñëwaat kilifa kër gi. Dañuy jël quelques éléments, ay ñi nga xam dañoo yàgg taxaw ci xeex bi, ñu wax ci ni ñu gisee. Waaw, kilifa, ñëpp a ngi lay déglu, ñu bàyyi nga continuer.
Procureur.
Waaw, bisimilah.
Waaw, maanaam ba yëf ya amee ba ñu takk suñu dàll dem toog ak waa ji Ousmane. Bi ñu toogee ak ñancoo, mu wax ñu wax joo xamante ni lu nopp mën a dégg la. Parce que dofuñu nag, ñu ngi ci 26 ans de combat nag. 26 ans de combat nag, sa waay, du benn at, du ñaari at.
Déedéet.
Yàgg nañu dajeeg façon fenkat bu ne. Yàgg nañu dajeeg façon naxaatekat bu ne. Yow xam nga bu baax li may.
Waaw.
Bi ñu Ablaye Diack di ndulli, dañ ñoo naxoon nax yoo xamante ni dañ leen di defaral album, ay gars yu kenn xamul. Fexe ba yóbbu ñu saam ndulli ñu fa. Donc façon nax bu ñu nax nañ ñu ko.
Waaw.
Fen nañ ñu façon fen bu ne, dëkkal nañ ñu sax ci néeg boo xamante ni foosa ne ci kawam, maanaam suufu escalier la ñu fatt def ko néeg.
Wallahi lazim, billahi.
Ci ay nax. Donc kon du ñu nekk nag ba heure bi am at yi ñu am. Ak ni ñu yàggee ci Sénégal. Ak ni ñu xamee fii dëkk bi dafa bëri caaxaankat, bëri fenkat, bëri manipulateur, bëri ñoo xamante ni sa waay maara day taali. Donc am na loo xamante ni bu génnee rek ñun ay mag lañ. Lañ ca waxoon ca njëlbeen. Su làmb di watee rek dinañ xam ni sa waay ñii la ñu waxoon mooy nekk dëkk. Affaire bi du début à la fin, du début jusqu'ici. Te bés bu ñu dof dof loo continuer seen conneries yi ñu nekk nii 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 nii. Non, làmbaay dina ñaaw lool.
Torop.
Làmbaay dina ñaaw lool. Ils ont intérêt à arrêter. Nanu arrêter. Nanu arrêter. Te quand je dis nanu arrêter, damay gis ñëpp naan ay nanu classé dossier. Du ñu classé benn dossier, du ñu non-lieu benn dossier. Au contraire, tey la dossier bi di gën a sap sap.
Dëgg.
Adji Sarr ak képp ki nga xamante ni tu es responsable, bokk nga ci complot bi. Ñu puni la une punition boo xamante ni ne serait-ce que 14 personnes yi ki dee mu mën a nekk as tuutu ndàmpaay ci seen xolu waajur yooyu.
Dëgg
Man, c'est ça qui m'a fait mal. Foofu laay waxee saa su ne.
Metti na de.
Affaire bi dañ bàyyi di ko reetaanee ak di ko café, c'est du sérieux.
Tout est mort.
Benn jigéen bu ndaw, ay ponkal yu jëmb jàpp ko, manipuler ko, dugal ko ci ay conneries. Conneries googu jur 14 pertes de vie humaine ak ay yàqule, 500 blessés ak des milliards de pertes. Sa waay, loolu dossier boobu duñ ko classé, duñ ko def non lieu.
Mukk.
Li ñu war a def kay mooy képp ku nga xamante ni mës nga ci jël parti, taxaw nga jéggalu publiquement ki nga xamante ni mooy kooku la ñu taxaloon, muy Ousmane Sonko. Ñëpp ñi nga xamante ni nag laale nañ ci, ñu condamné leen à mort.
C'est ça, amul leneen.
Waay.
Lu ko mooy, Sénégalais yi dinañ ko régler seen bopp ci ñii mbala ci nale. C'est ça que j'ai à dire.
Macha Allah.
Le juge d'instruction et le procureur, ils ont intérêt vraiment nag def li nga xamante ni mooy liy xaar ñi def jëf ju ñaaw ju bon ji, tilimal deru Sénégal, yàq ay gor ba lii am ci, ñu jël leen puni leen punition boo xamante ni sawaay ma ne la loolu au moins mooy nekk as tuutas ndàmpaay laa la wax. Parce que ñii li ñu mérité woon, ñii li ñu mérité mooy yóbbu leen stade di leen fusiller.
Waaw, di leen fusiller.
Ku ñëw wala ñu leen di wala ku ñëw dóor téeméeri yar ba ñii daal sérieusement, procureur. Bu dee bëgg nga dégg, tey laa ci mujjee seex yàppi.
Billahi.
The game is over. Wax naa ko sama plateau bu mujj ba def seen TV.
The game is over.
Nee naa leen the game is over, caaxaan yi doy na.
Real talk. Real talk.
Fena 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 fen nag ba fen ya nag, xam nga buñ la nee fen day yëngal arash, xam nga dañ ko daan wax naan seesu Yàlla bi fen a ko mën a yëngal. Mais ci lii nii rek, cas bii nii rek, war nga nit ñi war nañ xam, war nañ ko gëm. Ndax aw fen a yóbbu 14 bakkan. Aw fen a gaañ 500 personnes.
Dëgg.
Aw fen a taalu dëkk lëmb. Aw fen a yàq ay milliards. Kon buñ la nee fen day yëngal aras, war nañu ko gëm. Te képp kuy Sénégalais, ñëpp ñu nekk di déglu, ñu jàngee ci benn leçon mooy fen ak fenantu baaxul. Bañ nit bëgg ko éliminer, naan da nga koy tëggal complot, musiba la. Parce que ay du yem ci bopp borom. Te yéen a néeg la borom a ci fanaan.
La ilaha illallah, ñaari wax yooyu tënk na lépp. Ay du yem ci boppal borom.
Donc
Te yéene néeg la borom a cay fanaan.
Borom a ciy fanaan.
Résumé nga lépp.
Procureur, deretu téegal, deretu téegal du mooy lupp borom.
Allahu akbar, cay.
Deretu téegal du mooy lupp borom. Yow loolu suñu yaay jaa ñu ko doon wax, yaayaat.
Mi yaayaatu ndeysaan.
Moo ñu ko daan wax.
Yow doomu olof nga de, doomu olof. Gis nga ñett yi nga wax nii, ñett yi mooy tënk complot bi. Deretu téegal du mooy lupp borom. Waaye xamal laa ci yokk. Léegi nag ñu dem ci peuple bi, mbéjum kanam.
Borom moo koy fajal boppam ba mu saf sap.
Jeex na, game is over.
Xaaratuñu kenn, déglootuñu kenn. Te ñu ngi jox Sénégalais yëpp rendez-vous le 30 décembre bii, àjjuma bii, le 30 décembre, na Sénégalais yëpp génn ñu manifester ci li nga xamante ni mooy Cour des comptes ñi mu épinglé. Cour des comptes ñi mu épinglé, loolu dafa am importance lool moo. Parce que mënuñu dajale suñu 1000 milliards. Sëñ Muntaxa génne xaalisam, waa Tiwaawoon génne seen xaalis, le Sénégalais lambda, man j'ai vu des gens yoo xamante ni 1000 francs sax jël nañ ko participer ko ba mu mët 1000 milliards. Ñu confier ko benn, ñu confier ko un petit groupe, groupe boobu jël xaalis bi di muucu dereti Sénégalais yi. Au moment où ñu ñuy wax ni que ni masque oxygène amuñu ko, 60 milliards da doon defar plus de 500 lits. Au moment où ñu ñuy tëj suñu kër yi, di ñu naan ñu bu leen génn, bu ngeen génnee feebar baa ngi circuler, ndekete bugguñu woon ñu génn gis ni ñuy sàccee 1000 milliards yi. Au moment où Sénégalais yi di dee ci yow Covid bi, ñaata sëy ñoo ci tas, ñaata kër a ci tas, ñaata nit a ci ñàkk liggéey, ñaata nit ñoo ci faatu, lépp ci seen yëfu mbaam xaal yi ñu nekkee rek boobu ba léegi.
Wallahi. Du jeex. Waay.
Donc le 30 novembre bii na ñëpp génn ñu manifester loolu ba pare, na ñëpp génn ñu dem ñu fajal suñu bopp li nga xamante ni tey jii nii mooy lii feeñ nii tey. Te lépp au moment où nit ñi di tëju ji kii, ndekete mbaam xaal yi ñu ngi génn ci mbedd yi di xool nu ñu complot wee.
Billahi wallahi.
Période bi ñuy def lii nii ñu ngi ci plein Covid. Nga gis dëkk yëpp bu ñu xëyee di xool ay solution, ndekete ñun suñu dëkk ñoom Covid oo kenn xamul corona wu lan la, corona complot.
Ko waaw, corona business.
Corona complot Ousmane Sonko. Corona bëgg a éliminer Ousmane Sonko.
Corona complot, corona business.
Corona business ak corona complot. Donc xam nga lan la moo.
Ah.
Mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam.
Boppam.
Bay nga sa waar ba mu mët.
Bay nañ ñun ñëpp suñu waar, billahi wallahi.
Lu nekk dégg nga ko ci. Barki Dembo Ndiaye, suñu conversation bi mujj rek, dama ne la faal. Li nga nekk di def nii jihaatu nafsi la.
Dëgg la, ndeysaan.
Defuloo ko ngir doomu aadama.
Da nga koy def ngir ab réew. Te réew ma nga koy defal kat jar na ko.
Dëgg la, waaw, yaa ko wax de.
Des fois nit ñi dañ naan waa réew mi jaruñ, waa réew mi jaruñ, ñun bokkuñu ci yooyu. Ahan kañ.
Ak ñoo ko jar.
Réew moo xamante ni dañ ci dëkk, ñun ñëpp bokkoo ko. Réew moomu jar na joxe sa bakkan.
Wallahi.
Pour le survie des autres.
Ndeysaan.
Te ñun loolu la ñu mës a xam, loolu la ñu mës a taxawee, ci loolu la ñu tàggat, ci loolu la ñu yar. Ma ne la Faal. Nañu yónni yàgg. Képp ku la mës a dingat. Képp ku la mës a dingat.
Ndeysaan.
Dina taxaw ne la Mor maa ngi jéggalu wala Mor waxoon nga ko.
Ndeysaan.
Ndax bi yëf yi jollee, jokkoo nañ ci bu baax.
Dëgg la.
Xam nañ lépp fu mu tolloon, waaye lu jot nag ak ca waxtu wa ak ca àpp wa rek.
Waaw, Yàlla dafa patient.
Da doon xaar bis bu rafet rek. Mais man ba ngay wax, yow xam nga ni xam naa ni ci li nga toog lu am la.
Waaw, du wër.
Ndax ñu nag jàmbaar jii di MC. Réeroo wuñu, MC moo ma yar. Xam nga bu baax li may wax.
Dëgg la. Xam
suñu kër lañ daan répété Mergi Clen.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Ñoom Kofani américain ya, ñoom Kofani.
Waaw, Kafani américain.
Waaw.
Kafani, ndeysaan.
Donc ñun xamante nañu.
Ndeysaan, xamante nañ de.
Nekkuñ ci yëfu caaxaan. Li ñu sonal lenn kese la, mooy bëgguñu ko noot suñu askan. Li ñu sonal lenn kese la, mooy on veut pas que ñuy manipuler suñu peuple. Li ñu bëgg Sénégal ba bu ñu gisee ko xamante ni dafa bëgg Sénégal, dañ ciy xar suñu takku tubéy.
Dëgg la.
Bu ñu gisee ku bëgg Sénégal, dañ ciy xar suñu tànku tubéy bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Te lenn moom dinaa leen
MC de laal dee la. MC doomu Baay Ñas la de. MC laal dee la. MC jaru do naka kenn laal, ku bëgg a taal dëkk bi laalal. MC laal dee la, doomu Baay Ñas, caatu Baay Ñas, laalal. Di ngeen xam ne fii Baay Ñas dafa liggéey de. Baay Ñas dafa am lu mu bàyyi fii de. Baay Ñas dafa liggéey ci univers. Barke alxuraan, foo teg sa tànk ci kaw suuf xam nañ Baay Ñas. Billahi, ñu jëlaat keneen, ñu jëlaat keneen. Kilifa, merci beaucoup, jërëjëf. Salaamaaleykum.